Ñoo leen di dolli ñaan rek. Salaamaaleykum, nan dafa def? Ah, sama ziar nañu, ziar nañu, ziar nañu. Bàyyi si jàmm. Jàmm rek. Xaar ma ñëw.
Jox leen yow ana yow maa lay ko jox saa yow benn
Ngoon bàyyi.
Aziz yow.
Oto yi.
Dama ngay nuyu yow nga jox ma.
Ñoo ngi nii, yow la ñu àndal, ragaluñu génn télé, ragaluñu génn rajo, ñoo ngi nii.
Aziz, man maa yaay ay.
Ah, il faut ñëw, il faut ñëw. Bàyyi, jox ma bàyyi, bàyyi ñëw.
Yaay ay, yow yaay càmmiñam. Yow yaay càmmiñam. Man maa yaay ay.
Waaw, adduna bi nag ku nekk am nga droit ànd ku la nekk, mais ñëw nañu nag en tant que waalo waalo, ngeen jàppale, ñaan leen ngeen jàppale suñu candidat Moustapha Sarr. Waaw, muy lu gën si Dagana. Loolu daal moo doon suñu tànk.
Ñoo ngi cee ñoo ay demal Makhtar Sarr ngay demal.
Yéen sax kontaan nañu, waaw. Waaw, kontaan nañu. Dëgg la, incha Allah. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi, maa ngi ñëw léegi. C'est bon, ah. Jàmm. Jaar nañu. Xaaral, maa ngi ñëw yow. Ñu ñëw rek pour wax leen suñu candidat Moustapha Sarr. Waaw, muy candidat wu Macky Sall nag. Il faut que tamit loolu nit ñi xam ko. Ñun nag Dagana ñoo ko bokk. Bu ñuy ñaan rek. Waaye sama jigéen nee na ziar nañ la, ziar nañ la, ziar nañ la baax a baax. Du ñëw nag doxantu rek. Di def visite de proximité. Di leen wax suñu candidat mooy Moustapha Sarr. Di leen ñaan nag, di leen ñaan bu baax a baax.
Am na teet, bu baax.
Waaw, loolu daal moo doon suñu tànk bu baax a baax a baax a baax, dégg nga. Mais sama jigéen, yow kër ngay jaay fi yow. Kii moom saaga bu ko mu jël. Waaw, dañu fi ñëw di ziar rek. Di leen wax suñu candidat Moustapha Sarr. Ñun nag ay jaamu Yàlla, dañuy ñaan rek. Waaw, Dagana ñu ko bokk, ku nekk rek am nga droit voter ku la neex. Mais ñëw nañ daal di leen wax suñu candidat mooy candidat Macky Sall, suñu candidat mooy candidat Moustapha Sarr. Waaw, loolu nag dafuñu, ndax wax ji bëri na. Dafuñu liste pour xeex Macky Sall. Macky Sall moo ubbi yoon ne ñun ñi ànd nekk njabootam. Ku d'accordul si dëkk benn bokk rek, ku nekk am nga droit dem wuti. Oumar Sarr nag suñu frère la, suñu mag la. Macky Sall fi teg, mais ñun tamit Macky Sall fi teg, ñun Macky Sall moom la ñu àndaloon dès le début. Waaw, loolu dama bëgg mu leer si bopp nit ñi rek, baax a baax a baax a baax. Waaw, ñoo leen di sant di leen gërëm.
Su fekkoon ñëpp di wax.
Waaw.
Mairie bi tegu ko na seen
Jant ak day ñëw, day ñëw, day kontaan nañ. Merci beaucoup, merci, ñu ngi ñëw dem.
C'est bon. Ok. Alors, bonjour. Aujourd'hui, dans notre émission, chers amis téléspectateurs de TV Wallo, la télé du Wallo, nous recevons M. Aziz Diaw. Il est responsable politique de l'APR, qui fait partie de la coalition que dirige Moustapha Sarr. Monsieur Aziz Diaw, alors qu'en est-il aujourd'hui?
Aujourd'hui, on était au marché numéro 1 de Dagana pour faire une visite de proximité dans le cadre d'aider notre candidat Moustapha Sarr. On a fait la visite avec des membres de notre comité politique composé de Serigne Moussa Diaw, de Adama Mar, de Moussa Mbaye, de Badialo Sarr et de Babacar Sarr, de Fatou Sock ak les autres membres.
Alors, quelles sont vos futures stratégies pour évoluer?
Waaw, nos futures stratégies sont simples. Nous sommes là, on a occupé, je crois, le terrain pendant une semaine. On est en train de battre la campagne, on est en train de mobiliser tous les secteurs, toutes les structures qu'on a pour gagner M. Oumar Sarr le soir du 23 janvier 2022.
Tantôt au marché, tout à l'heure, il y avait l'euphorie, c'était le balbutiement. Alors, qu'en pensez-vous?
Non, j'étais content parce que j'étais entouré que des parents, que des parents maures, que des parents toucouleurs, que des parents wolof. Aujourd'hui, je suis vraiment content. Je suis vraiment content. J'ai senti que je suis à Dagana.
Alors bu loolu weesoo, Aziz Diaw, responsable politique APR ak sa comité bi, tey bi ñu ñëwee ci marché bi sax, gis nga li fi amoon, lan moo ci sa xalaat?
Waaw, dama am mbégte sax tey ndax sama xol dafa xaw fees tuuti. Dama kontaan. Comité bi, c'est un comité politique qu'on a créé en 2019, juste après les élections, ndax ñun si Benno Bokk Yaakaar duñu nekk di jàppale Mouhamadou Makhtar Cissé. Boo ñu demee ba xam ni du ñu waraat yëngalaat affaire yi, on a créé luy wax comité politique. Comité politique boobu dafa ëmb ay structure. Bu mu ko ëmbee, ma ànd seeg ay sama ay cousins, sama ay mbokk. Kii nekk sama wet, Serigne Moussa Diaw la, mu ngi nekk Senelec. Kii Adama Mar la, li may wax xam na ko dès le début. Ñoom ñooy les amazones de Mouhamadou Makhtar Cissé. Bi Mouhamadou Makhtar Cissé ñëwee Dagana, xale jigéen yi la. Sama wet ma ànd seeg Fatou Sock, kii étudiant la, juriste la, muy université. Kii Babacar Sarr la, agent Senelec la. Kii Ba Diallo Sarr la, Moussa Mbaye, Iba Fall. Vraiment des na ay ñoom Youssouf Fall, des na ay Maymouna Fall. Comité politique boobu créé wuñ ko dara pour yokk suñu doole biir Benno Bokk Yaakaar la. Loolu kese la moo tax, mais moo taxoon ñu ñëw ni ñun am nañu suñu mot à dire dans le cadre de la coalition Benno Bokk Yaakaar, mais am nañu suñu mot à dire dans le cadre de notre comité politique.
Waaw, léegi nag, naka ngeen di, ban pexe ngeen di def pour mën faagaagal seen adversaire?
Ñu, je crois que pexe yi nekk nañ ci dès le début. Je crois que dès 2012 am nañu ay comité. Makhtar Cissé ñëw yokk suñu doole, ñu defar comité Dagana, defar ay comité diaspora. Pexe bi dafa yomb ndax ñun du ñuy politique. Politique structure la laaj, organisation, comité, mouvement. Je crois que nekk nañ si, dem nañ si ñaari yoon élection ba gagné monsieur Oumar Sarr. Gagné nañ ko si bureau de vote am, mu jiite liste benn coalition Abdoulaye Wade, jiite liste départementale, jiite liste nationale, ñu gagné ko. Ñu demaat 2019, bokkul si élection yi, mu joxe consigne de vote, ñu gagné ko. Kon nag ñun am nañu stratégie ba nga xam ne liggéey nañ ko ba pare. Lu si des mooy matérialiser ko rek, yokk ko mu feeñ au soir du 23. Am na nag jafe-jafe yu si am ndax amaan nañu suñu beneen naataango bu ñëwaat si biir coalition bi, Macky Sall gën ko jox pouvoir si suñu kaw, mais ñu ngi sant Yàlla di wax alhamdulilah rabbil alamin. Mais ñun lu koy gagné yor nañ ko si coalition pare. Waaw, lu ñu mën defee nag, lu ñu mën def, pexe bu ñu mën def rek, stratégie comme li nga wax léegi-léegi, ñu am nañ ko pare, mooy structure yi, comité yeeg mouvement yi daan ko jéem dajale le soir du 23 janvier, que ce soit diaspora, que ce soit Dagana, ñu yóbbu leen ñu dem voter pour ñu mën gagner. Man, pour man, suñu stratégie politique amul leneen, du lu ñuy nëbb, du lu ñuy làq. Politique dafa laaj proximité, dafa laaj ay xale, dafa laaj ay sage, dafa laaj ay femmes, te yooyu yëpp am nañ ko ba tegoon ko si cadre coalition Benno Bokk Yaakaar ba gagné si monsieur Oumar Sarr.
Waaw, léegi lan ngay tàggatoo téléspectateur TV Wallo, la télé du Wallo, dans l'émission La politique autrement, nan nga leen tàggatoo?
Non, damay kontaan. La politique autrement, barki démb dama ñëw le 12 décembre, mais vraiment j'étais content. Dama tourné rek gis télé nekk sama ginnaaw, télé bi tudd Waalo. Ma xëy, yéen envoyé ma benn lien ba nga xam ne c'est tellement partagé partout au monde. Am na ay mbokk yu nekk États-Unis, ñu nekk France. Vraiment foofu la ñu ma gisee, woo ma téléphone. Man dafa ma bett ndax dama kontaan keroog. Moo tax yéen du leen war a jàppale. Man équipe bi ma àndal muy Moustapha Sarr, daañu si sama xalaat, ndax man conseil am la, loolu la ma Mouhamadou Makhtar Cissé wax, daañu xool yan mécanisme la ñu mën def pour yokk seen doole, mu nekk télé ba nga xam ne dafay nekk télé Waalo, day nekk télé Sénégal, mais day nekk sax télé Afrique. Mais daal kontaan naa si yéen ndax seen liggéey vraiment rafet na. Ku leen woo ñëw yéen, ku leen woowul ñëw leen, moo lay wan ni bëgg yéen Dagana, bëgg yéen Dagana. Man nag dama li nga ma wax sànq en français laa bëggoon nga waxaat ma ko tuuti rek si wolof, ndax kontaan bi dafa am.
Kontaan bi dafa am parce que dama ànd ak sama ay mbokk, sama ay cousin, sama ay frère, ñuy jàppale Mouhamadou Makhtar Cissé si coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu ngi si def seen moyen, di si def seen doole, di si def seen lépp. Te la preuve en est que wane nañ ko dès le début semaine bi yëpp. Ñun y a que 2 semaines dans la campagne, ñëw nañu ànd ak man, jël seen ay oto, jël seen ay carburant, dugg nañ fépp, dugg nañ secteur yëpp. Mbégte laa si am. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dolli sutura comité politique bi, Yàlla may ko mu nekk la nga xam ne si biir coalition Benno Bokk Yaakaar dana jëriñ Sénégal, jëriñ réew mi.
Jërëjëf, merci.
Léegi nag dama bëgg rek ngeen bàyyi, dama amoon ñaari kàddu, wax moon sax damay wax.
Da nga yaa ngi ci jataay politique bi ni li ngi léegi-léegi dañuy jóge ci marché bi, am na action yi ngeen doon def. Yow, lan moo ci sa xalaat?
Kontaan rek, dañoo kontaan rek. Dañ demoon xool, waxtaan ak suñu yaay yi, ndax tey képp ku jeune war nga taxaw ànd ak Moustapha Sarr, du dëgg? Donc ñun dañu pare pour defar suñu avenir, ah, jàppale suñu su ja kii waale suñuy avenir u njaboot tamit. Xam nga, ñun daal ñu ngi si ginnaaw Aziz, ndax ñun ak moom démb la woon. Bu doon raam di politique, dañuy ànd ak moom di politique. Ñun bu ñu xasee wax waaw waaw, bëgguñu kenn ku dul moom, moom la ñu bëgg.
Kontaan nañu, merci.
Wax rek, cadre bi yàgg na, c'est depuis 2011, depuis Benno Siggil Sénégal. Donc ñu nekk ci bëgg a Dagana, gëm Dagana, nekk ci dynamique boobu ba Macky Sall ñëw au pouvoir, ba Benno Bokk Yaakaar bi ñëw, ñu ciy dox di ci liggéey. Xam nga, par nos propres moyens, ñoom Aziz ñii, ñoom Serigne, ñëpp, ñoom Youssou, ñoom Mbagnick, ñoom ñëpp dañu doon génne seen ay propres moyens di ñëw. Boobu fii y avait pas une organisation, on peut dire APR ak yëpp, y avait pas une organisation parce que amuñu woon leader. Mais par la suite ci la Makhtar ñëw, ñu wax ñun nu ñu gisee Dagana ak nu ñu bëggee Dagana. Ñun ak moom ñu bokk vision ci Dagana, ñu ànd ci Dagana. Loolu moo indi lii yëpp, structure yi muy wax, comité yi muy wax, ak suñu liggéey ak Makhtar Cissé ak suñu bëgg Makhtar Cissé, yooyu yëpp moo loolu rek moo ko indi, parce que ñun ak moom duñu gis ni ñoo bokk même conviction. Nu mu gisee, ñun noonu la ñu gisee. Loolu moo indi suñu ànd ak moom. Te boobu ba léegi dara ñaawu si. Moo tax ñu ngi ci dynamique boobu, génnuñu si. Moo tax depuis début de semaine bi ñu ngi def des visites de proximité, dem premier secteur, dem deuxième secteur, dem marché bu ndaw, dem marché bu mag. Donc xool militants yi, incité leen à que ñu voteel Moustapha Sarr, parce que mooy sunu candidat, mooy candidat Mouhamadou Makhtar Cissé, mooy candidat pour le changement, parce que ñëpp xam nañu lu fi nekk, c'est un mandat de trop, te foog ñu changer ko. Donc pour ñu am changement, foog ñu votel Mouhamadou Moustapha Sarr, muy candidat wu Aziz Diaw, di candidat Mouhamadou Makhtar Cissé, di sunu candidat. Donc vraiment loolu laa am ci lu may wax. Di gërëm Serigne, parce que ñëwam démb am na solo, parce que ñëw na, indi na ay dons yu bëri, ay achats divers. Tey moom lañ doon joxe marché bu mag, sajaada yeeg, ndës yeeg, col yeeg, ay casquette, lépp. Vraiment ñu ngi koy gërëm quoi ci appui am, parce que nit ku bëgg Makhtar Cissé la, ku déterminé wu la, waaw, nit bu am conviction la. Parce que cadre bii nii, man su ma gisee Aziz, gis Serigne, gis keneen ak keneen, damay xam ne lii lu dëggu la, parce que avant lii yëpp di am, ñoo ngi fi woon taxaw ni Oumar Sarr déet. Waaw, donc ñun duñu mës a wax Oumar Sarr déet, mosuñu ànd ak Oumar Sarr. Donc ci logique bii rek lu ñu mën nekk, xamuñu tricherie, xamuñu jeu. Ñoo ngi ci wetu Makhtar Cissé pour liggéey ak moom pour njëriñu Dagana, Dagana am ci ndam, ñëpp gis seen bopp, jeunes yi am xëy.
Asalaamaaleykum. Serigne bi, Serigne Diaw.
Serigne Moussa Diaw.
Serigne Moussa Diaw. Waaw.
Di wax nag dama am lu Damay préciser foofu, ndax lu baax boo ko waxulee, ñun ay jullit nañu.
dëkk Dagana.
Da Waalo ku ko xam El Hadj Malick lay wax, mais Waalo tamit ku ko xam dañuy wax Sëñ Touba. Sëñ Touba dafa demoon, jaar na Dagana, dem Mauritanie ñaari yoon. Benn bu muy jaar bi, ndax Dagana il faut que ñu leeral. Soo nee Serigne Moussa Ka, Serigne Moussa Ka, ñëpp xam nañu lépp lu Sëñ Touba bind moom moo ko maas. Tey jii kii moo turandu, kii moom lañ ko tuddee, ñëpp xam nañ kuy Sëñ Moussa Ka. Kon nag donc ñun Waalo dañuy am fierté am El Hadj Malick, mais dañuy am fierté am Sëñ Touba, ndax ñaari jaaram yi mu jaar Mauritanie yëpp dafa marqué Waalo. Moo tax Serigne Amadou Lamine Diop dem Njaareem sanca fa. Serigne Amadou Lamine Diop nag, ba muy dem dafa yóbbaale jigéenam, muy maamu Serigne Moussa Diaw, di sama maam, di maamu Dagana yëpp. Kooku tey jii loolu moo tax Serigne Moussa Ka bi am Dagana, ndax Serigne Moussa du turu Waalo, turu Kayor Kayor la, turu Bawol Bawol la. Mais kon Waalo du ñu yàgg jox sër bëgg sëriñ, Waalo du ñu yàgg xam sëriñ. Moo tax il faut que ma def précision boobu noonu, ndax ku wax Sëñ Touba daa wax Sëñ Amadou Lamine Diop, daa wax Sëñ Moussa Ka. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Waaw, sans plus tarder, sëñ Moussa, lan moo ci xalaat?
Bon, di leen gërëm d'abord, di rafetlu seen taxawaay sur le terrain, parce que ku wax télé, c'est la première fois ñu gis télé bu am Dagana.
Mais ñi ngi leen di gërëm di ki seen taxawaay, en même temps di rafetlu wàccuwaay Aziz, parce que boo nee Moustapha Sarr, boo nee Aziz Diaw, boo nee Makhtar Cissé rek, daanaka tudd nga Dagana, ñoo ñooy Dagana, amul leneen. Mais en ce qui concerne, comme li ñu leen wax, seen télé bi, maanaam ñun dañu si taxaw, parce que man je sais tout ce qui est audiovisuel à la Sénélec. Donc man lépp loo xamante ni mën naa ko si matériel audiovisuel, parce que bi mu leen gisee dama kontaan, dama kontaan, parce que li ngeen di def laay def. Mais lépp loo xamante ni soxla ngeen ko si matériel audiovisuel, maanaam micro, maanaam caméra wala trépied wala fil wala lumière wala leneen, dinañ ko jox Aziz, parce que ñun suñu buntu mooy Aziz. Aziz moo tax ñu jógee Dakar taal suñu oto ñëw. Est-ce que comprendre? Aziz moo tax ñu dagg carburant ñëw. Taxawaay du mbokk, mais xam nañu nit ko am pës-pës la, nit ko am gëm-gëm la. Nit ko am gëm-gëm moom mooy taxaw ba heure bii fii nga nekk ànd ak Matar Cissé. Donc tout ce qui est audiovisuel, comme li mu ko waxee léegi-léegi, dinañ ko jox moom mu tekk seen loxo, parce que yéen ñu jar jàppale ngeen. Bu leen yaakaar yemu leen Dagana, mais ñëpp ñu ngi leen seetaan si internet bi. Man à chaque fois boo leen ko collé benn lien, dama koy seetaan, mais da ngay gis c'est du professionnalisme. Donc lii lañ doon xaar seen taxawaay, lii lañ doon xaar si Waalo. Maa ngi leen di gërëm, parce que li ñu waroon yëpp, Babacar wax na ko, Aziz wax na ko, suñu sisay wax nañ ko. Loolu daal la ñu amoon lu ñu si sànni, mais ñu ngi koy rafetlu, incha Allah.
Jërëjëf kon.
Ñu fekk nag Aziz ñëw wax ñu loolu depuis démb ba léegi. Ah ndeysaan, ñu ngi kontaan ndeysaan ci Makhtar Cissé, ndax kooku nekk xam ne Makhtar Cissé, ku nekk xam ne noble la international ci père et mère. Dama ni Aziz Diaw nag démb ba léegi mi ngi ci mobilisation bi. Marché Dagana ge wur nañ ko, biir Dagana ge wur nañ ko. Mu baax lool nag, te naf nit nag bu baaxee mbokk yaa ko njëkk a wax. Kon nag dafa am fu nga xam ne fa la teg Makhtar Cissé. Kon nag coalition bi ngeen gis ñu ànd, yàlla na yàlla jàppale, yàlla na yàlla taxaw. Yéen nag waa télé Waalo ñëpp kontaan nañ si yéen, ndax nit njaax naa lay tëddee maal ko loolu. Yow nag kontaan nañ si yow bu baax, ndax sunu grand nga, xamoon lu xam nañ la bu baax, ñu xam la yàgg xam sa gëdd. Moo tax nit ku baax nga, xol bu weex tàll nga yor. Yàlla na yàlla jàppale, kontaan nañ si lii nag. Waaw, tàccu lan la ñu dugg ci biir.